أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni ñu Yàlla mayee nu fenaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Mbokki jullit yi, ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma. Noo ngi continuer ak yéen ci dars al isti'aaza, mooy laqatu ak moolu seytaane ci ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala. Alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne seytaane moo jàkkaarloog sama boroom, daa di ko ne: fa bi izzatika la aghwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul muxlasin. Alquran jàngal nañu ne seytaane moo jàkkaarloog sunu borom, di ko jaay dangiral ak dëgër bopp ak wowle, naan ko: yow borom bi, giñ naa ci sa màggaay, giñ naa ci sa kattan, dinaa leen bewloo ñoom ñépp. Giñ naa ci sa màggaay, yow sunu boroom, doomi aadama yii dinaa leen réeral, dinaa leen sànk, ba mu des sa jaam yi nga xam ne ñooy sellal. Waay waay, Yàlla na Yàlla boole ci ñu sellal. Ku sellalul perte na. Yonent bi nee na àdduna bi ñëpp alku nañ ba mu des ñi am xam-xam. Mu ne ñi am xam-xam alku nañ ba mu des ñiy jëfe seen xam-xam. Mu ne ñiy jëfe alku nañ ba mu des ñiy sellal. Mu ne ñiy sellal ñu ngi ci danger. Iblis ba mu ne Yàlla dinaa réeral ñëpp, da ko ne ba mu des sa jaam yi sellal. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi sellal, ñi nga xam ne lépp lu ñu def, lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy jëf, Yàlla rek a tax. Alquran jàngal nañu, alquran xamal nañu ne bu ñu lu ñu mun a def bu ñuy jàng alquran, dañoo war a muslu ci Yàlla ci seytaane. Alquran ne: fa iza qara'ata alquran fastaiz billahi min alshaytan arrajim, innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun, innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikuun. Sunu borom ne: yow jullit, sooy jàng alquran, làqatul ci ginnaaw Yàlla ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq ci yërmande Yàlla. Ndax moom seytaane day, innahu laysa lahu sultaan ala allazina am, moo amul pouvoir, amul kattan, amul mën-mën, amul sañ-sañ ci gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba pare daal di wàkkirlu ci seen boroom. Wallahi, boo gëmee Yàlla, ngëm gu ne keng, ngëm gu dëgër, ngëm gu nasaxul, ngëm gu fënaxul, wallahi seytaane du la mënal dara. Wallahi, saa yoo gisee seytaane di la fowe, xamal ne sa ngëm dafa des sa digganteeg sa boroom. Ndax Yàllaa ko wax: innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu. Yàlla nee na seytaane amul kattan, amul pouvoir, amul doole ci kaw ku gëm Yàlla. Kan mooy ku gëm Yàlla? Mu ne wa ala rabbihim yatawakkaluuna, kuy wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla doy la, nga wóolu Yàlla, jàpp ci Yàlla. Borom bi nee na seytaane mënalu la dara. Ñu ne Yàlla, kan la seytaane mënal? Mu ne innama sultaanuhu ala alladina yatawallawna, ñi farak moom, ñi ko def ay xarit, wallazina hum bihi mushrikuuna, ñi koy bokkaaleeg Yàlla, ñooñu la seytaane mënal. Ñiy jël keneen di ko dendaleeg Yàlla, ñiy jël leneen di ko booleeg Yàlla, ñiy xaritoog moom, di ko wuyu ji su wootee, lu mu soxla ñu def, lu mu bëgg ñu def, lu ko neex ñu def.
Yàlla nee na ñii ñoom la seytaane mënal dara. Aaya baa ngi ci suratu Nahl 98 ba centième aaya. Ku ko soxla soo demee fekk fa Yàlla lim wax ak seytaan. Ñaareel bi, mbokk jullit yi, inna al mashhur alladi alayhi al jumhur, li nga xam ne moo sax te siiw te boroom xam-xam yi saxal ko, mooy anna al istiaadata innama takunu qabla tilaawa. Kii muslu Yàlla, kii làqatu ci Yàlla, balaa muy jàng alquran ci la war a wax auzu billahi min alshaytani rajim. Lu tax muy wax loolu? Lil iltijaa'i ila Allah wa taxassuni bihi, ngir làqatu ci Yàlla, ngir sangewu ci Yàlla, ngir wéeru ci ginnaaw borom bi tabaraka wa taala, ba seytaane mi du ko mënal dara ci ay jëfam ak ay waxam, du ko yàq. Loolu muy wax di làqatu ci ginnaaw Yàlla naan auzu billahi min alshaytaani rajim, loolu day dindi jax-jaxal bi nga xam ne noon bi di seytaane di jinne kii nga xam ne ku bon la, day tax Yàlla tabaraka wa taala musal la ci moom, aar la ci moom. Loolu tax sunu borom subhaanahu wa taala ne fa iza qara'ta alquran, waay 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 waay, yow jullit sooy jàng alquran, fastaiz billah, muslul ci Yàlla, min alsheytaani rajim, ci seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq ci yërmande Yàlla, dañ koo jam. Mbokk jullit yi, ñëw na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis boo xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko solo radiyallahu anhu wa ardaahu, nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaama min alleyli fastaftaxa solatuhu wa kabbara qaala subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa taala jadduka wa laa ilaha gayruk, thumma yaqul laa ilaha illa allah salaatan, thumma yaqul auzu billahi min alshaytani arrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su yeewu woon guddi, moom xam ngeen ne guddi gi te ci daan yeewu lu bare bare bari di naafila. Yonent bi bu yeewu woon guddi, iza qaama min al-leyli, ba war a naafila, la muy ubbee julli gi day kabbar allahu akbar. Su waxee allahu akbar, day def du'aul istiftaax, ñaan gi ñuy ubbee julli. Dafa am ñaan goo xam ne kii julli moom ngay ubbee julli gi balaa ngay jàng fatiha, mooy subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa taala jadduka wa laa ilaha gayruka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii lay wax ba pare. Su ko waxee ba pare mu ne laa ilaha illa allah ñetti yoon. Après mu ne auzu billahi min alshaytan arrajim, Yàlla na ma Yàlla musal, min hamzihi, ci xeeloom, wa nafxihi, ak ay ëfam, wa nafsihi, ak ay ngelawam. Waay waay, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Mu ne boroom xam-xam yi waqad fassara al hamza bil mawt wa huwa al xanq, Yàlla na Yàlla musal balaa seytaane di ma xoj. Wa nafx mu ne bil kibri, Yàlla nañu Yàlla musal ci nganda ngandalu. Wa nafs bi saari, ci ay way, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na ñetti boroom xam-xam yi, Yàlla ñu leen Yàlla fayal lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam di muslu ci ñaan gi, mu ne ñett yi lay tekki. Mbokk jullit yi, baatu istiaaza ñëw na ci ay xadis yu bare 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 bari yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfandikoo di muslu Yàlla ci seytaane, di làqatu ci Yàlla pour Yàlla musal ko ci seytaan. Loolu ku ci soxla ab ñaan day delluwaat ci téere azkaar yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko wax, ñu ne dañ koo sopp waaye nekkul lu war. Moom baatu auzu billahi min alshaytan arrajim wala auzu billahi samii al alim, boo ci mën a wax, ñaar yi dañ koo sopp, nekkul lu war. Képp koo xam ne danga wax ne dafa war, kon dina war ci sa dund nga wax ko benn yoon, mooy auzu billahi min alshaytan arrajim wala auzu billahi samii al alim min alshaytan arrajim.
Bu fekkee ne wax nga ko benn yoon kon wàcc na la, waaye li wir mooy dañ koo sopp, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa continuer woon di ko wax ci dundam. Mbokki jullit yi, ba tey noo ngi leen di fàttali, ubbi nañ benn liste pour képp koo xam ne bëgg ngaa dimbali jirim yooyu ñu doon waxtaane fan yee passé. Ubbi nañ benn liste, am nañ ay mbokk yoo xamante ne ñoo ngi commencé volontaire ne ñoom dinañ ci bokk. Kon ku ci bëgg a bokk rek ci numéro yi ñuy waxtaanee ak yéen, incha allah, boo jokkook ñun ci 77 516 32 54, incha allah dinañ la teg ci yoon ba nga mën a jàppale jirim yooyu nga xam ne desewuñ dara ci àdduna lu dul ñun. Ñun ñooy seeni mbokk, ñooy seeni lépp, incha allah. Jazakumullah xeyran, yal na Yàlla fay leen yiw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.